Sall génne na ko dem wax ko, mu nekk discours boo xamante ne bi lënt na xel yi, tey na xel yi, jaaxal nañu bari, parce que Abdoulaye Wade li ko fi jëlee woon mooy wax waxet. Président Macky Sall nag démb waxul wax waxet, waaye wax na wax joo xamante ne bi daanaka xaw naa tey xel, parce que dem na ba ne position yi ngay jël, jamono mën naa ñëw nga changer position, jamono mën na la tax a changer say position, jamono mën na tax à chaque fois position yi ngay jël du bokk ak ya nga daan jël ay jamono nit ñi. Parce que président Macky Sall nag fi mu nekk nii, lépp lu mu wax, nit ñi ci troisième mandat la ñuy xalaat ne dafa bëgg a def troisième mandat. Donc bu defee interview kon wax ne ah, bu njëkk dafa doon wax naan nii oui, nii non, mais démb discours bi nga xamante ne bii wax na ko, vraiment tax na Sénégalais yu baree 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 bare xañ ne kii nii pareegul, kii day def troisième mandat et à tout moment mën na dellusiwaat. Parce que bu njëkk dafa président Macky Sall daf ñu waxoon lu leer ne ñu constitution bi verrouillé naa ko. Loolu la waxoon, constitution Sénégal moom verrouillé naa ko. Mu jaral ko mu dem ba ci ki fi nekkoon xalif général des mourides ay jamono, muy Serigne Sidi Muxtaar, toog ak moom expliqué ko ne ko nii réew mi di tàkkee ak yi di ko indi, li ko indi yépp mooy wàllu mandat, wàllu ñetteelu mandat yi nga xamante ne bi président yi dañuy forcer di ko def. Moo tax nag Mbàkke Bàlla ma ñëw wax la ne la verrouillé naa constitution bi, fi mu ne nii ku toog ci réew mi mënatoo def lu ëpp ñaari mandat. Ñëpp jàppoon ne ah, Sall ngaari lam tooro mi kat moom ñaari mandat rek lay def. Donc kon bi ñu demee ba mu def interview daan ne nit ki sa ay position yi ngay jël par rapport ak jamono fi àdduna lépp tolluwaay la, tolluwaay bi ngay toll moo tax ngay jël yenn position yi. À tout moment jamono mun na def nga changer sa ay position. Donc nit ñi dañuy jàpp ne kon kii di président Macky Sall xaj na am na lu mu nar, parce que waxatul ni mu daan waxee. Te aussi bu ñu fàttalikoo fii ci Sénégal bëri na ñoo xamante ne bi troisième mandat jural na leen loraange, bëri na ñu ñu dàq ñoo xamante ne bi dañoo prononcé wu ci troisième mandat. Ñi fi toog ñëpp ne Macky Sall mënul def troisième mandat te bokkoon ci biir Benno Bokk Yaakaar dañ leen a dàq. Donc kon bu ñu demee ba fi mu nekk nii wax ji ak fi mu toll ci situation bi mu génn def ci discours bu mel nii, donc itam xaw na jaaxal Sénégalais yi. Wax na itam ci wàllum procès Ousmane Sonko bi, Macky Sall ni mu ci wax itam yaakaar naa ne rek mooy ko comme ni ko Ngoné waxee léegi, kenn mënul xeex ak nguur. Waaw, Macky Sall wax na ne nii réew mi di doxee kenn mënu koo changer. Réew mi réewum yoon la, réewum justice la, donc ku am yoon ak justice faaw nga dem wuy ji justice. Donc noonu la brossé rek wàllu waxu Ousmane Sonko, donte attardé wu ci, mais wax na ni quand même réew mi kenn mënut a changer ni muy doxee, parce que réew droit la, réewu démocratie la, réewu justice la. Donc mu nekk discours boo xam ne un peu xaw na jaaxal ñu bëri ah ci Sénégal yi lañ ci seen xel jimboor.
Waa xam nga Bamba, man bëgguma comme ça, bëgguma ñuy tay tay lu quoi. Xam nga ndax lan? Bu fekkee dafa am lu nekk ci koñ bi di jommal xale yi, nga koy wër, mënoo fexe ba gis ko. Yaa ngi dégg? Mu xëy di la jommal, nga ne jommalul samay doom, yow yaa bëgg a jommal nit ñi. Lu dëgg. Waaw, parce que réew mi itam boobu ba tey niñ ko gisee ñuy dérouler tamit président bi ba àdduna sosoo ba léegi. Yaa ngi dégg? Président bi rek laa gis mu wax boppam bala moo toog. Est-ce que xam nga loolu? Macky Sall waxoon na boppam bala moo toog. Parce que dafa ne fii kenn mënu fi am troisième mandat. Ñu wëlbatikuwaat mu ne Ablaye Wade li mu bëgg mënta nekk. Daf ma teree défilé, ma xar affaire yi jàll. Wax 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 teg. Yaa ngi dégg? Léegi wax yooyu moom wax yi da koo jiitu. Léegi bu ñëwee wax bu mu wax loolu jaaxalul kenn, parce que moo wax moom mooy weddi boppam ba tey. Am na wala amul?
Dëgg la de.
Mais bu ma sañoon man, su fekkee lii muy def nit moo ko conseillé, mu bàyyi conseiller yooyu, parce que réew mi saa bu leen nit di dugal xoola tey président dañ koy teg ay conseiller. Tey jii Bamba, man soo ma doon conseiller, ma toog di la déglu, ma dem ba mu yàgg réew mi di lëw-lëw yi. Yaa ngi dégg? Ndax aw ma droit dem seeti ñeneen waxtaan ak moom?
Dëgg la.
Parce que gis nga bopp bu rëy buy metti, bopp bu tuuti bu sedd ko gën.
Dëgg naa dëgg.
Te réew mi fii mu toll nii, xoola bu dul dara, bu dul dara laa wax de. Macky Sall war nañu jàppale ñun waa réew mi, parce que dajoon nañ ci moom daj gu métti ci Ablaye Wade. Am na wala amul? Du dëgg.
Wallaay dëgg.
Léegi Ak nu munti demee, ñun waa réew mi war nañoo mën a toog xalaat réew mi. Réew mi li ci dugg ci kaso yi, li ci am ay blessure, li ci am ay yàqule musul am.
Wallaahi dëgg.
Waxal. Su fekkee yow yaa ngi ci dëkk bi di yëg lii xew ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla lii doo génn di ko wax, parce que sànq nee naa la réew mi moo tegootul cim xel, wala déggoo ma? Réew mi tegootul cim xel. Réew bu tegootul cim xel, ci lan lay tege laa lay laaj, ci lan lay tege?
Ma jaaxal na.
Waxal rek. Ba pare wax naa la ko fii ba sonn. Xoola Bamba, yow Sénégal rek ngay gis ko xam ne day ñëw ci télé bi, xoola di wax waxu dof, mu leer na la kii li muy wax du dëgg, ay nit di ko jàppale. Nit ñëw di wax waxu dëgg, mu leer la kii dëgg la, ñu koy saaga. Léegi xam nga foofu jaxasoo na. Ba pare réew bu tolloo fii tey, bu tolloo fii ay doxantoog génn di jaabanteeg affaire yooyu yëpp, xoola Yàlla ci boppam dafa bëgg kenn ku ci nekk nga yëg sa moroom. Yëg sa moroom mooy tey jii ñaanuma Yàlla man sama doom loru, mais bu doomu keneen loroo dama ko war a jël ni comme ni sama doom moo loru. Réew noonu lañ koy dérouler. Ba pare Bamba, dinaa la jox tey nga baal ma sa réew mi li ko bëgg a yàq, ma wax la ko. Xoola am na fi ñu ñuy tuddee kilifa Bamba, nga xamoon leen ni ñii kat seeni wayjur ay kilifa lañu woon, te ni ñu préparé woon seeni wayjur ci politique bi, yaa ngi dégg, ak ñoom ni ñu leen préparé nekkul benn, te ñoom lu ñu wax ñu gëm ko te yëgoo ko.
Dëgg la.
Ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ci benn côté réew mi di ko yàq, te waa réew mi yëguñu ko. Du dëgg. Tey jii man discours rek, discours nangam nangam war a dem ci troisième mandat, yaa ngi dégg. Képp ko xam ne fekkee woon nga réew mi démb, bu fekkante ne xalaat nga li ñu paase ñun, waroon ñu coo delloo. Am na wala amut? Bul ñu libéré, yow yaa ñu libéré ci coow ba ñu sant la gërëm la. Pour man waroo ñoo delloo ci coow. Te yow leer na la loolu ñu xam ko ak xamuñu ko coow la. Parce que tey ku nga baal ma, Ablaye Wade tey, Ablaye Wade am na loo xam ne bu ko defut woon tey munoon naa libérer réew mi. Est-ce que xam nga lool? Xam nga ko. Ablaye Wade mi ngi nii di wër Afrique di tàkk, kenn mënu koo woo fenn pour mu intervenir. Lan moo ko xañ? Mooy toog ba war a dem lànk ne du dem. Waxal rek. Mais kon Ablaye Wade tey war nañoo mën a régler lu bari, te tey kenn ku mu waxal nga ne ko munta wax ak kenn ndax loolu du dëgg. Kii tamit loolu waru koo mën a dal, waru koo mën a dal. Réew mi boo génn moo yow boo bu fekkoon ne waxuñu ne fii kenn mënatu fee am lu weesu troisième mandat, ñu toog ba léegi moom mu ne day def troisième mandat, mën naa nekk. Mais boo ko xasee wax ngóone ñëwaat di ko def tamit, ngóone lan lay nduru? Waxa rek, lan lay nduru? Non, man damay ñaan ngir Yàlla war a suulu, ngir Yàlla ak yonent bi, ñu xool lan mooy fay ay wi, ñu fay ko ba pare doog a toog jubluwaat ci ay yeneen. Sànq bañ naa ko ba affaire Sonko waxuma ko, dama ni Sonko ak feebaram ak Macky Sall ak troisième mandat ak ñii génn naan gat sa gat sa mujjee ci massa massaak yooyu yëpp, ma ne nañ ko taxañ teg ko nee te waxtaan nan la ñuy def ba dellu si si jàmm.
Ok.
Réew mi am jàmm.
Jërëjëf Aïcha Ngoné, sa réaction par rapport ak loolu ñu wax nii ci wàllu troisième mandat bi ak président Macky Sall li mu ci wax. À vrai dire, yow est-ce que am nga problème ci troisième mandat ou bañ a troisième mandat? Yow lan mooy dëgg-dëgg sa
Waaw, xam nga nit ku ci nekk rek mooy li ma la wax, nit ku ci nekk yow li nga bëgg rek ngay wax. Macky Sall dafa wax li mu bëgg, li nga xam ne moom mooy yoonu Sénégal, lu mu ko may xam na ko, lu mu ko mayul xam na ko, mais dafa wax li mu bëgg. Xam nga man su ma neexee de ma part ma ne dama bëgg a nekk président de la République, keneen ak keneen, parce que opposants yi bari nañ, ku ci nekk yow sa xalaat ngay wax ak li nga rêvé ngay wax. Moom de ma part moom dama yaakaar ne moom xalaatam la wax.
Ak li mu rêvé.
Ak li nga xam ne moom la rêvé, moom la bëgg jëlaat réew mi def troisième mandat, moom la bëgg. Waaye askan bi tamit ku ci nekk sa carte nga yor, ku ci nekk lu la neex ngay def. Ku sentir ne da nga koo war a Macky mii doy na la, moom nga ko war a sànnil, da nga ko koy sànnil.
Képp ku sentir ne kii Sonko moo la day, muy Bougane ak keneen ak keneen, da nga koy jox. Xam nga koy ku mu neex nga toog wax rek lu la neex ne lii laa bëgg, lii laa bëgg, mais est-ce que li nga bëgg mën naa nekk? Parce que yow mën nga bëgg yow def troisième mandat, mais nit ñi ñoo la yóbbu def loolu troisième mandat. Parce que mooy li ma la wax rek, fii ku la neex ngay faral. Am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon.
Góor waaye ku nekk ak li nga rêvé.
Non, ku nekk ak sa rêve. Man mi tubaarkàlla macha allah, man su ma rêvé woon naa toog ca palais ba di diriger Sénégal.
Rêve Macky Sall.
Non, rêve dafa neex. Ah, Macky def na benn mandat, def ñaar, def ñett, macha allah, te jig na Sénégal nag. Ndax def na fi lu ne.
Rêve am la, rêve am loolu la.
Moo ñu laalal métro, laal nañ fi Coupe d'Afrique, yeneen ak yeneen, macha allah. Nañ wax nag lu waay gàtt nopp gàtt nopp gàtt nopp, ku ne xam ne nag Macky liggéey na nag, nañ waxante dëgg rek, liggéey na réew mi. Mais ku ci nekk nag sa carte nga moom. Xam nga man nga toog fii naan damay def troisième mandat, ça dépend ci sénégalais yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo lay fal. Mën na koo bëgg, waaye mën na ko am, mën na ko bañ a am, loolu kese la.
Jimbo, est-ce que tu es d'accord kii li muy wax que
Sonko waaw. Ah
Non, xama man lan laa waa xoola, xama
Macky
mais li mu bëgg la wax.
man lan laa munta d'accord. Macky Sall dem troisième mandat ak demu troisième mandat wu Ablaye Wade nekkul benn. Est-ce que xam nga loolu? Parce que Ablaye Wade dafa doon dem troisième mandat, mais daa bàyyi mbër yi bëre. Mais kii day dem te mbër yi du ñu ñëw bëre, suq yi lay bëgg a bëreel. Yaa ngi dégg?
Mbëri kay duñu bëre nag.
Non, xaara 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 ma wax la.
Bëggal wujje.
Xaara, Ablaye Wade bi mu dem, bi muy def troisième mandat, dafa bàyyi ñëpp ñu dem. Du noonu? Am na wala amut? Ablaye Wade musul xëy ne la diw du bokk. Am na wala amut?
Ah mais si.
Kan la?
Abdoulaye Wade le 23 juin la moo taxoon gars yi di génn le 23 juin, li mu doon voté mooy que ni loolu ticket présidentiel bi, loolu gis nga bu fekkoon ne jàll na, kon heure bi Abdoulaye Wade mooy nekk ci réew mi.
Troisième mandat bi. Waa, xaaral ma wax la dara. Mais Ablaye Wade, mbër yi nga xam ne fekkoon na leen fi, ñoom Macky Sall ak ñëpp, xeebu ci kenn, dafa jël ñëpp bëreek ñoom. Am na wala amul? Tey jii xam nga soo nee damay def troisième mandat, tey nga bàyyi Bougane Gueye jàll, nga bàyyi kii nan la tuddati, Sonko jàll, ñëpp jàll, amul problème. Li Ngoone wax mën naa nekk, mën nañoo dem toog téye carte yi. Am na wala amul?
Waaw.
Mais tey boo nee damay dem te ñii duñ dem, mais Ngoone tamit day doy waar. Yow xoola, bëgg nga ñu tànn la, mais bëggoo ñu tànn keneen tamit, day doy waar de. Ngoone, wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la.
Ah, sénégalais kenn moomu leen de.
Non, sénégalais yi kenn moomu leen, mais xoola Ngoone, tey dépasse bi su ma ko yoroon, nga xam ne maa fi sës, te boo ma joxul kër gi doo lekk, jox ma kër gi dong ngay mujj. Lu dëgg. Mais na nga jàpp ni Sénégal réewum miimaa la. Xam nga niimaa, mbedd mi yépp ay niimaa la.
Nee na mii maa kay mii maa.
Waaw, niimaa yooyu nag xam nga doo ko lekk. Première xiif bi njëkk a wàcc ci Sénégal, Senghor def ko, mooy dagg meññant yi fi nekkoon yépp, saxalal ñu ay miimaa ba bu ñu wanee xaalis ñu daw wuti ko. Xam nga loolu, réew mi dafa am foo xam ne nii dafa tegu. Soo demee toog fa, loo bëgg waa réew mi def ko, réew mi danañ ko def. Ngoone, kaa mu wax la benn affaire. Gis nga tey jii nii réew mi dafa waroon a dépasser fii mu nekk. Ba pare tey dafa am lu Yàlla wax lu xam ni ay nit ñi ngi taxaw dindi ko, parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Tey jii boo seetee tey politiciens yi fi nekk, comme pouvoir bi fi nekk ak opposition bi jaamaarloo ak moom, comme ñoom Bougane, ñoom Ousmane Sonko, ñële dañoo xaw a xeeb ñooñu. Comme ni yow tey mag ñi fi nekk, boo tegee Thione Seck mën nañ ko déglu, boo tegee Youssou Ndour mën nañ ko déglu, mais léeg-léeg boo tegee ñoom Sidi Diop, ñoom Waly Seck, ñoom dañuy jàpp ni ñii musique ñu, parce que déggin yi ñoo bokkul. Fekk jamono moo ñëw ci ñoom Waly Seck ak ñoom Sidi Diop. Ñee nag xoola, bul sonn fi jamono nekk ak ñamaaseeg jamono jooju, mais jox leen ñu doxal seen jamono. Wax naa la, mënuma comprendre yow nga toog 23 ans ci dëkk, continuer bëgg a toog. Déggoo ma de. Man tey su ma àndoon ak yow nga yor Feeling Dakar, nga dem ba nga def fi 10 ans, nga dem ñu joxaan ma ko, man ma yoraat ko 10 ans, duma ci dolli dara. Am na wala amut? Xoola président bi amul. Man ni ma gisee conseil yi ak ñenn ñi di génn di wax ba pare conférence de presse yi, su ma amoon ci réew mi dogal jege président bi, Ñiy def conférence de presse di génn ci télé yi, ñiy génn ci télé yi di waxal président wala ngay waxal keneen, ñoo ñëpp Bamba dama leen di arrêté. Damay arrêté wax yooyu pour ñu bañ ko wax. Parce que tamit kaay gis nga dara mun nga ko taal, yaa ngi dégg, mais bu ngelaw li ñëwee ëpp ko fi muy jëm, yow xamoo ngelaw mun na jóge nii, mun na jóge nii. Fu affaire bi di dem doo ko xam. Te am na ñoo xam ni doo taal, ñoom ñoo lay taalal. Parce que xoola génn naan waaw diw da doon def lii, da doon def laa. Ousmane Sonko moom bul sonn, bi muy dem, bi mu jógee këram di dem, dañ ko waroon a bàyyi ci coobarey boppam, comme ni ñu bàyyee Mame Mbaye Niang ci coobarey boppam. Troisième mandat la xaw ma nangam nangam affaire yooyu ci jamono Ablaye Wade. Ñun ñii bi Ablaye Wade ne day def troisième mandat, Bamba ñun sonnoon nañ trop parce que génn ñu ngi ci kii ayoowuñu, mais ñu ngeeg suñu carte. Man mii Macky Sall laa voteel wax dëgg Yàlla, te Ablaye Wade dafa dee si sama xol. Mais li mu la fait que mu ne mu ñëw ne troisième mandat kenn amul droit def ko fi, mu forcé ko rek, wax dëgg Yàlla si laa bàyyi paa bi. Mais man Ablaye Wade dama ko bëgg, màggaale ko.
Dem votel Macky.
Mais bis boobu dama ko wan ginnaaw. Am na wala amut? Mais ñii nañ ñu jàppale ngir Yàlla ak yonent bi. Bu fekkee démocratie boobu ñu doon wax ni Abdou Diouf, Senghor moom la fi teg, Abdou Diouf teg ko fi. Yaa ngi dégg, suñu mag ñu baax ñi, Serigne Touba, Alaaji Malick, ñooñu démocratie boobu segam dañ koo xeex ba bàyyi ko fi. Ana kan moo mën a jóg fàttali ko réew mi, réew mi delluwaat fa réew mi tege woon?
D'accord.
Mu ñooñu dimbali ñu ngir Yàlla war a sóoli ngir jëmmi rasulullahi. Yaa ngi dégg, ñu génn wax dëgg.
Ok.
Ñu génn xoola wax dëgg. Parce que tey xoola ngoone bu ma dëkkoon ak yow ci gox, ah ma deele ngoone nga génn di doxantu, doo nit.
Dëgg la.
D'accord. Alors Ngoné, su fekkee ni amoo loo ci yokk ci troisième mandat bi, mën nañu jeexal cas boobu.
Waaw, baax na, mën nañ ko jeexal. Moom mooy li ma wax sànq rek. Ngoo feeri moom ku ci nekk da ngay xool li nga sentir nga def ko, waaye sénégalais moom yaakaar nañ ne fi réew mi toll, xiif gi fi ne, macha Allah, nit ñi diig perte perpète, dem ba amuñu lu ñu lekk, ñaamaani yaraani suulu ala. Yaakaar naa ne doo gis doo jaar safara, doo dem ne yunn safara ba ne yunn. Yaakaar naa ñu ne la kaay ñu ba wax nga di ci delluwaat. Mooy li ma la wax rek, ku ne sa carte nga yor, ku ci nekk ka mu neex ka sentir. Boo xamee ne Sénégal fu mu toll nii gongo neex na la, saf na la, ni Macky Sall di doxalee neex na la, bu bis baa nga génne sa carte rek gérer troisième mandat bi. Waaye bu la leeree nag tubaarikaal la, diig nga, xiif nga, lekkoo, naanoo, sonn nga, perte nga perpète, bu la neexee tamit nga voteel ku la neex. Ndax fu mu toll ni démocratie la ñu woote fii, ku ci nekk nekkatuñ jamonoy l'esclavage, kenn du ne kii kenn nii nga may defal par force, kenn du ne ma kenn lee nga may defal par force. Boo sentiree Macky ne Macky nga bëgg, mooy li ma wax rek, nguur kenn mënut a xeex ak moom. Kuy xeexal nguur, kuy xeexal nguur mi ngi mel ne nga naan ngay laax géej, sa sanka lay jeex, waaye sa laax day tooy xepp. Te Yàlla bu dee tawit ngay fa beere sa doole fay jeex, waaye tubaarikaal du ko teree tooy. Nguur kenn mënut a xeex ak moom.
Te Macky loo ko bañ bañ am na ñu ko bëgg.
Waaw, moom laa la loo ko bañ bañ am na ku ko bëgg. Ñi ngi focus ci Macky Sall, ñii di focus ci li nga xam ne mooy Sonko. Fii ku ci nekk am nga ku la neex, ku la doy nga votel ko. Waaw, ne dañ koy galgal nag, dañ koy kii ak dañ koy kële. Man dama part li may wax rek.
Te li ma jaaxal.
Nee naa kaawu Sonko ci problème ci Adji Sarr ba ñëw ci Mame Mbaye Niang, man nit ku ci nekk da ngay wax sa dëgg. Franchement parlant, Adji Sarr ak ay citéem, ña coppate ña coppatewul, ña muy cité ak listam, man musuma cee dégg Macky Sall, musuma cee dégg Marème Faye Sall. Li ñuy wax nag, xam nga am na ñoo xam ne nag ndeysaan ay kii la ñu nu mu tërati, dafa am ñoo xam ne nu ma koy mën a waxee sax, ay apprenti lañ, dañuy apprenti wu seen morom. Ñoom ay apprenti. Mais Macky Sall man dama part nee naa la ci coowu Sonko ba ci Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang mi nga xam ne Ousmane Sonko la jotal, kenn mësu cee dégg ki nga xam ne ñoom ñooy Macky Sall, Macky Sall dégg ci ki nga xam ne moom mooy Marème Faye Sall. Xëy na ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko lange côté boobu, bëgg di wut lu neex Macky Sall wala di wut lu neex li nga xam ne moom mooy gouvernement bi, moo tax yu bëri ñu ciy laale. Macky Sall lu ko waay waxal waxal troisième mandat nag, li nga xam ne moom la yoon maye, ñëpp xam nañ ko. Moom mi nga xam ne moom mooy président jiitu réew mi, bu ko conscience tranquille am mayee mu ne dafay laaj troisième mandat, ñi ko bëgg te yaakaar ko safoo ko, bu la neexee seen carte lañ yor ñu votel ko ko. Waaye man damaa part sama carte laa yor, te ma xam naa ne man ku ma koy sànni, ku ma doy rek moom la may sànni. Waaye Macky lu waaye waxati waxati waxati, boo gisee ne liggéey na Sénégal de. Réew mi nag fi mu toll nag dafa metti, ku ne nag xam na ko ne kenn lekkatul, kenn naanatul, nit ñi fonde la ñuy reere ak cere yi, lekkatuñu nant. Réew mi moom boo bëggee dégg dëgg metti na, metti moom def na ko moom. Waaw, waaye ku mu neex nag yaay votel ku la neex.
Naka la tudd Bamba jàmbaar, xam nga man Lan laa mënul comprendre man. Yaa ngi dégg? Réew mi, ma wax la benn tuuti ci réew mi. Réew mi, est-ce que laajul ay nit jël seen nopp yi dem teg ko fi dégg am pour ñuy dégg? Est-ce que xam nga réew mi déggatuñ? Ma wax la benn affaire. Xoola, Ablaye Wade nekk na fi ba jóg, Senghor nekk na fi ba jóge fi, mësta gagné Coupe d'Afrique. Du dëgg?
Waaw.
Abdou Diouf mësta gagné Coupe d'Afrique.
Waaw.
Ablaye Wade mësta gagné Coupe d'Afrique.
Ndeysaan.
Yow nga gagné coupe yépp. Te ñële, est-ce que xam nga lu taxoon ñuy wut Coupe d'Afrique? Pour gagner Coupe d'Afrique bi, pour mën a convaincre askan bi. Yow nga gagné coupe yépp, mënoo convaincre askan. Da nga war a waxtaan. Da nga war a waxtaan.
Yow la convaincre.
Non, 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 just a moment. Dama lay wax tey fi xoola, est-ce que xam nga jamono, xam nga jamono. Ñu bëri dañuy wax jamono, jamono, mais boo jamono boo ko doon tekki ci olof.
Benn paa dafa waxoon wax bu xoromu ci corona bi, mu ne politiciens yi war nañu xoolaat seen bopp ci jamonoy corona bi. Mu ne li tax Sénégalais yi gëmuñu corona mooy ci politiciens yi la jóge. Ba politiciens yi, mu ne lu toll ni feebar nga koy wax nit ñi gëmuñu la, ngay wax nit ñi feebar bi gëm, c'est parce que politiciens yi
Te mi ngi rey ñuy gis, waaw.
C'est parce que politiciens yi dañuy wax lu am.
Xoola rek.
Nit ñi di def lu leen neex.
Xoola rek, xoola, xoola, xoola. Xam nga ngoone, jamono mooy lan? Xam nga jamono mooy lan ci olof?
Waaw.
Xam nga jamono?
Luy jamono?
Xoola, ku nekk dafa am jamono. Jamono mooy fi nga toll. Loolu mooy jamono. Jamono ji mooy lu ñu bokk ñun ñëpp di ko def. Yaa ngi dégg? Xoola fi jamono toll mooy xale yi, ku ci am Coupe d'Afrique wala nga am dara, da ngay daw ba fatt. Am na wala amut? Nga am loolu lépp fii di yëngatu. Ñaata coupe moo fi dugg? Quatre coupe. Man xawma ku liggéey ak ku liggéeyul, mais kull ku mën a liggéey, suñu xaalis nga ko liggéeyee. Ñaqi woo.
Loolu moom
Xaara, ñaqi woo ñëw jox ñu. Du sa ñaq. Nit ki nag, loo mën a tiitaru, waroo tiitaru ci ñaqu jàmbur. Waxa rek, biñ lay dénk budget lañ la jox, budget biñ la jox réew mee ko moom, du sa ñaqi bopp.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Xoola, réew mi soxlaatuñu ay ñaq ak ay lii ak laa. Xoola, xam nga lan lañ soxla? Xam nga réew mi dafa teggeeku, tegu foo xam ne waru fa tege. Léegi ñun ñëpp laa bëggoon ñu dajaloowaat, gàdduwaat réew mi, tegaat ko fi mu tegu woon ba pare, doog a ñëwaat ci coow li.
Jërëjëf.
Lu leer laa la wax.
Merci beaucoup.
Waaw.
Alors ñu wax ci lool rek. Donc jërëjëf, di masawu coono nag Abdou Karim Gueye Xrum Xax, di ñaan Yàlla génne ko foofu ak Cheikh Oumar Diagne bi nga xamante ne bi arrêté nañ.